Bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so. Nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so, nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so.
Waa Gora, Gora.
Waaw.
Waa Gora, sama nijaay ni mu génnee kër gi lan la? Lu xew?
Mais Aïda, yow kon li ñuy dëkk fii yépp, mais est-ce que xam nga ni Boubacar dañoo luyeel kër ba mu jox ñu?
Wuy sama ndey.
Est-ce que xam nga ni kër gi du sama kër?
Wuy, ay waay, yàqu naa, ay waay, torox naa, ay waay, waa mbedd bi dinañ ma rey, wuy waa.
Non, non, dalal, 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 non, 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 dalal. Yàlla jeexul. Boroom dëj bi mën naa jooy dëjëm. Boubacar jaan ci suuf, tànk ci suuf, man ak moom la. Fu mu nekk dinaa ko fa déloger. Yàlla jeexul, dalal, dalal, Yàlla jeexul. Dinaa am yeneeni kër. Yàlla jeexul, calme-toi s'il te plaît, ma chérie. Calme-toi, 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 dalal. Yàlla jeexul, dalal.
Wuy wuy yaay wuy.
Lii xam nga lii teguñu ko fenn. Ah, wax dëgg yàlla, waroon nañu ñoo bàyyi kay kenn dugg sax mën ko assister. Ah.
Foo gis loolu?
Waaw, war moo dugg, yow war nga dugg. Ah, bu dul loolu mën naa dugg ci biir di seen robe yu ñuul yooyu jaxasoo, wax fa ne naka sudul noonu, loolu erreur la. Ah waaw, dëgg Yàlla nag man lii man xaw ma ko.
Gis nga bureau bee procureur ne kenn am fa accès ki dul ku mu soxla. Soxlawu la, soxlawu ma, moom la woo di ko laaj.
Waaye nag xam nga ni kii xale la, xale la, mën naa gis seen robe yu ñuul yooyu daal di tiit jaxasoo. Loolu laay bañ.
Déedéet, man xam naa ne li ma ko wax ni na ko wax, loolu la fay wax.
Yàlla nag ñu teguñu ko fenn de, teguñu ko fenn. Kii xale bu ndaw la, war a bàyyi, mënoon naa toog ci wetam wala ndeyam. Waaw, looluy dëgg.
Na nga tudd?
Ramatulaay.
Ramatulaay nan?
Ramatulaay Aw.
Fan nga dëkk? Fan nga dëkk?
Jaxaaw.
Jaxaaw. Thiès.
Thiès, waaw.
Fii ci Thiès. Xam nga monsieur Ndiaye?
Monsieur Ndiaye bi.
Da nga ko accusé ni daf la violé, maanaam doon la sàkku.
Waaw monsieur.
Man nga maa wax ni mu demee ci journée boobu nga xam ni le 29 juillet 2022 à 17 heures bi mu ñëwee sa kër?
Looloy dëgg.
Xam nga lan la, man may ma sama jàmm. Musoo gis fu ñu woowee ñaar nit ci biir, par kenn kenn la ñuy woo.
Waaye dama bañ mu jaxasoo rek.
Waaye bu yow di may ma fu ma jaxasoowe, ñaata yoon laa ko wax li mu war a wax, doful dina jàpp.
Doy na waar de, wax dëgg Yàlla. Ñu mën a de, man ñeeblu naa ko lool. Da di xale te xamul lu bari. Ah, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, loolu la rek.
Ooy.
Ah.
Waaye boo xam ne day Li mu war a wax rek lay wax.
Waaw, Maître Alé Fall moom wóolu naa ko sax moom.
Waaw, moo tax nag ma xam ne xaalis ba ma la joxoon ba jox nga ko.
Waaw, loolu mooy waxi lan?
Ah, damay bañ rek ñing nga jàdd ak sama xaalis foo xamante ne du ma neex tax ñing li ma la jox bu rombul million.
Waaye nag yow it nag, yow da ngay am xel ñaar ci man.
Monsieur le procureur, monsieur Ndiaye dama ko invité woon sama kër, ñuy waxtaan, pareeguñ sax mu tëb sama kaw.
Ah?
Waaw.
Ngeen di waxtaan rek mu jékki-jékki tëb sa kaw.
Waaw, di ma violé.
Mu violé la, maanaam mu yegg ci yow. Waaw, loolu est-ce que am nga ay firnde yoo xam ne mën nga koo wone ni mandargaal ko comme ni monsieur Ndiaye moo la violé?
Waaw, am naa ko.
Yan élément la nga am?
Parce que jotoon naa def ay vidéo.
Ah, yow yaa ko filmé?
Man maa ko filmé.
Ah, moom doy na waar.
Ñaata yoon nga ma jox sa xaalis? Ah, ma la koy tegal ci yoon. Yow dinaa la dribbler yow. Su may dribbler keneen laay dribbler, waaye du yow. Bàyyil ci li ngay wax ne, bàyyil ñaaw njort waaye nag yow it nag.
Dee dama laa xam rek.
Jox naa ko lépp, Maître Alé Fall kit nañu, jox naa ko lépp, bindal na ma décharge, mu nga ca kër ga.
Bu ñu demee di nga ma wan décharge bi.
Waaw.
Yow moom say mbir il faut ma koy ceytuwaat parce que man ñi ngi yow jaaxal nga ma. Commencé nga di sañse ñi ngi man tey yii ngay def daawoo ko def. Daawoo def lii de.
Def sa bànneex rek. Yow nga ko ay kilifa ñooñu woo koy du ma xaw a civilisé tuuti. Loolu la rek. Loolu la.
Kon yow tiitu.
Bàyyil di amay xel ñaar ci man waaye nag. Bàyyil ay dut duti lan looy amee dut ci man ah. Man Binta nag man wax dëgg Yàlla li nga may def nga war a ba nag. Waaw.
Dama lay cëral te yow xaman dama lay cëral. Xam nga maa ma gënoon a mën a ngëb sama xaalis woo maître Alé Fall mu toog ma wàññi jox ba mu mat wàññi ko jox ko ko. Defatuma ko ma sagal la jaarale ko sa loxo kon damaa bëgg lépp mu leer te su ma yeggee nag di nga génne reçu yépp jox ma.
Yow nga def loolu lépp ba pare man may def safaan loolu yenu na maanaa.
Ah baax Xaaral ba liy weesu tey fi mu ne nii moom li ma yenu dafa diis.
ah. Waaw man wax dëgg
Li ma yenu dafa diis, sama doom dafa ne ci biir.
Mais jot nañu ay vidéo suspect yoo xam ne wane na ni monsieur Ndiaye àgg na ci yow. Yooyu ñu ngi ak moom. Partie suspect yi am nañ ko. Mais il paraît que jabaru monsieur Ndiaye ñëw na ci yow indi benn iPhone ak 500 000 francs. Dëgg la am du dëgg?
Dëgg la, ñëwoon na fa kay indi téléphone ak 500 000.
Après?
Pour ma retirer sama plainte.
Ah, léegi noo mujjee loolu mu la jox pour nga retirer plainte bi?
Ma kaa delloo.
Ah, da nga koo delloo?
Waaw, ma ne ko xaaral ma waxtaan sama yaay ba pare.
Ah.
Bu munti am ñu waxtaan si.
Léegi ba nga waxtaan ak sa yaay, non, quelle est la suite?
Ah, sama yaay kay daane moom ñu xaar ba procès ñu soog a lijjanti lépp.
Ah, d'accord. Léegi nag yow accusé nga monsieur Ndiaye, am na ay preuves yu wane ni monsieur Ndiaye yegg na ci yow, jabaram ñëw na fa di la ger pour nga bàyyi mbir mi. Ah, baax na. Léegi déglu naa la, j'ai toutes les informations concernant cette situation, cette histoire. Léegi nag demal nga toog et tu restes à la disposition de la justice parce que bu ma la soxlaa dama lay woo. Demal nga toog, demal.
Merci beaucoup.
Yàlla am sa borom kër ni bëgg koo jàppe comme sagaru foofu.
Loo ko?
Rama.
Sa papa yaay def leen nang.
Ba jàmm.
Waxtaan nañ ba pare mais man nag ne ko ba fa di ko nenga nengal de lu ma Moussa Ndiaye def lépp la laa wax.
Très bien.
Juum ma benn yoon.
Ah, lépp wax nga ko lépp mu leer.
Wax naa ko lépp lu ma
Nee nga ko dafa jékki-jékki rek naaw sa kaw.
Waaw, songu ma violé ma.
Très bien.
Kon noonu nga ko waxee. Bàyyi woo ci dara wa damay laaj waaye damay laaj dong damay laaj dong.
Wala ngaa bëgg ma wax leneen?
Di ah.
Nga ni ko danga ko.
Lu ma Moussa Ndiaye def lépp laa ko wax.
Bàyyi woo ci dara.
Bàyyi ma ci dara.
Ah, baax na baax na kon nañ mën nañu ak kër ga. Du loolu rek nga wax waxoo fa leneen.
Déedéet, wax ma ko leneen.
Afale woo. Waaw, damay laaj rek damay laaj dong.
Waaw, li mu la wax da nga koo Xanaa dof laa defa ne.
Waaw, damay laaj dong.
Xanaa duñ dem ba yëg si fii muy jéem a def ne.
Est-ce que ma delluwaat am na.
Eh, foo jëm jaaral nañ dem.
Mu ne.
Ah.
Mu ne?
Kii doom amul fit.
Mu ne.
Ñëwal rek.
Damay laaj dong ngay.
Am na texte bu ñu
Ah.
Binet, réseau bi moo neexul, moo tax ma yëg ci kaw. Suñu jaay daal moo am wifi, looloo tax. Noo def? Namu naa la de. Yaa ngi ci jàmm bu baax? Cool. Ii, sama réseau bi mi ngi dawati di ay fu ma.
Bigué.
Nam papa.
Yaa ngi tax?
Waa, réseau bi kat moo neexul.
Waaw, yaa ngi ci seen yi TikTok yi, WhatsApp yi.
Waa.
Waaw, mbaa def nga ci li nga ci war a def lépp?
Waa.
Waaw, bu fi bàyyi benn message ndax xam naa ne moom. Waaw, balaa boobu kër gi li ngeen woon ci bagage jàpp nga ko?
Waa.
Lan ak lan nga fi indi woon?
Indi naa fi ñaari taybaas.
Waaw.
Ak robe camisole ak ñaari tubéy yi ma jënd, yi ma kii mayoon.
Waaw.
Ak ñaari tubéy yi ma jënd fii. Loolu de laa fi am ak lii ma sol. Lu xew?
Heureusement loolu bariwul, xaj na ci saak.
Ah, lu waral loolu papa?
Xam naa ne daal suba suñu xëyee 8 heures na nga teel a jug préparer rek.
Luy loolu?
Ñu fajaru jël horaire bi.
Papa, lan laa defati? Li nga ma tere yëpp bàyyi naa ko. Papa, nettaleetuma.
Loolu sax.
Dematuma ci koñ bi, waxatuma ak kenn. Maa ngi toog fi ma toog ba ci boy ASC nee naa ko bu ma seet seeti. Kon papa, lu ma def ba nga war maa takkalati?
Wallaay Bigué, du yow sax.
Ah.
Du yow de.
Kon lan la?
Du yow, du boy AC, du lay nettal moom tabarkàlla, macha Allah. Fi na gisuma ci yow dara lu ma naqari. Li ma naqari kay Bigué mooy dangay sama taw bu jigéen, amu ko lul yow. Nekk ci kër goo xam amul assurance, man képp dafa doy. Rawatina ma jël la ngay sama doom, boole la ci kër goo xam maag yow amuñu assurance, daa wóorul.
Luy assurance papa, luy loolu?
Bigué, defal ndànk rek. Gis nga kër gi ñu ne.
Waaw.
Borom kër gi di góor sax amul assurance moom ci jëmmi boppam.
Ah, man papa xaw ma li ngay wax. Luy loolu, luy amul assurance?
Maanaam kër gi góor da koo moomul.
Luy loolu, ku moom kër gi kon?
Kër gi.
Papa, yow xamoo li ngay wax de. Kër gi góor moo ko moom. Papa, dangaa xamul, góor moo moom kër gi.
Wala yow mi yaa xamul. Bigué.
Waaw.
Man sa baay laa.
Papa.
Man la góor amul sax ab birig.
Góor amul birig.
Ndakate Boubacar da koo teyle. Daa dem ci agence immobilier ba la ca Ngent ca deux voies.
Waaw.
Prestige Immo.
Déedéet.
Luyee kër gi.
Waaw.
Ni góor yaa moom kër gi. Ba tey jii nag booy immobilier ngoog moom laa kari woon.
Loo koy wax papa, loo jotee booy immobilier?
Waaw, erreur nag laa def foofu parce que dama doon intervenir. Parce que dañoo may délai 4 jours.
Waaw.
Ma dabi ko ngir mu prolonger ko. Fi ma def erreur kay mooy dama ko doon tagg far dugal maamam ci teen bi.
Luy dugal maami jàmbu ci teen?
Bëgg lu ko neex rek laa doon def.
Papa, yow mënoo bàyyi loolu. Loo fekkee jël ko.
Dama doon wax lu baax rek far accident am ci. Léegi nag booy bi ndakate loolu métti na ko ba 4 jours yi ñu waxoon ci salle bi sax. Wàññi na ko, 2 jours la ko def.
Man sam
Ma bëggoon nag bala ñoo fi am benn jafe-jafe, benn problème, nawet la nu ne te day taw te bu ñu génnee guddi ci la ñuy gën a am problème.
Ay papa.
Ma bëgg nga teel a jël say bagage ak ñuy teel a yooru.
Ay papa. Papa, bi muy neex ñu nekk fii, ñu yaatal ñu. Amuñu fi dara lu ñu naqari, xiifuñu maruñu. Papa, ñu am tolof tolof nga bëgg leen a bàyyi seen ginnaaw dem sa yoon. Yow loolu mooy sa àdduna. Te nga bokk ak sama bàjjan ndey ak baay nga seetaan ko fii. Dañuy toog kay muy neex, ñu toog muy naqari ba keroog muy neexaat, mais duñu dem fenn, ñu nag ñoo ma koy bokk. Man loolu du sama xalaat, loolu xalaatuma ko. Yow nag bu dee da ngay dem kon mën ngaa dem, mais man damay toog ba mu neex.
Ah, yow da ngaa bëgg a intégrer Thiès totalement. Lenn naa la ko xamal. Na nga teel a jóg njël. Du ma la fi bàyyi. Takkal say bagage ndax woote naa dëkk ba. Ah, Soda Jaañ mu ndaw ma la nee naa leen bu mu ñëw. Na toog nag ma woon agsi. Man nag du ma wax di ca dellu. Fajar dinañ ñibbi dëkk ba, dégg nga li ma la ko waxee? Foofu laa yem nag.
Aïda, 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 li may dégg lan la?
Bigué, ñoo ko déggandoo.
Waaw góor. Waa génnoon.
Maa ngi génnoon.
Góor, soo ba léegi maa ngi fii toog, nangu maa dem fenn, yow laa doon xaar nga ñëw.
Lu xew?
Dugg naa sa néeg di la seet. Góor, kañ nga daan yor pistolet?
Da ngaa gis affaire bi?
Maa ko fekk sa kaw bopp lal, nga duy koy bal ba mu fees. Yow kii bu raxoon mbaa du rey waa kër gépp ah.
Aïda, lan mooy ñoo ko déggandoo?
Ah, ñoo ko déggandoo. Bii yëg nga li fi xew.
Wuy sama ndey.
Yëg nga li fi Boubacar def.
Aïda, waxuma loolu, mais sama bàjjan nag bu ko yëgee, ay Aïda, sama bàjjan luñ koy wax.
Xam nga lu ma la bëgg a yëgal, sama waxu yaay bu ma ko wax. Lii baax na ci sama yaay.
Ay Aïda.
Waaw, lii baax na ci sama yaay. Su jógee naan Boubacar lii, Boubacar laa, damay sauver Boubacar, damay patati Boubacar. Boubacar a ngi nii nag, tey andi na ko nag mbiru Boubacar.
Situation baa ngi lay bëgg a dépassé ah. Su ma ci taxawul nag, yow di nga def crime, te kon dañ naan la raw ci kaso bi rek, duñ am ku lijjanti mbir mi. Yaay ndey mbili gi, yaa doon liggéey sa xaalis di ko jox Boubacar, te fii luñ fi mënta lijjanti amul. Ah, xaa gisoo sa sœur bu jigéen bi ni mu def ba ni rawu Njaay ci kaso bi, da nga ko mënul. Boo ko defee ni raw Boubacar ci kaso bi, te et puis Boubacar, il est victime de la tromper, abus de confiance, loolu la tubaab gën a bañ.
Man maay victime.
Yaay victime.
Man maay victime.
Kon c'est lui le coupable. Ah, doo taxaw sa taxawaay bi ma sëkk. Yow boo reyee Boubacar, ban sentiment la lay amal?
Seck, Boubacar, li nga may proposé moo gën a sedd ci moom. Boubacar, lim ma def, Seck, dafa mel ni sama àdduna mooy tukki. Seck, xam nga kër, kër mooy lépp ci àdduna. Ma ñafe suma life ak Europe ni mu mettee, sous la neige, sous la pluie, sous le soleil, lu ma am yónnee ko, lu ma am yónnee ko. Tey Boubacar di ma jëf-jëf ji ak Boubacar, man moom Ndiaye nga xamante ni les trois mousquetaires la ñu doon woowee, muy sama xaritu benn bakkan, tey mu def ma lii. Boubacar, waxuma la fital de, bis bu ma ko tegee bët.
Ndekete Boubacar ab escroc bu mag la, amul lenn lu muy def lu dul di luwe kër, di toroxal sama jëkkër. Sama yaay nag, gis nga lii, bu ko déggee moom la concerné, parce que moom ci jëm boppam elle est irresponsable. Sama yaay une deux trois, Boubacar, Boubacar lii, bàyyi leen Boubacar. Tey nag Boubacar andi na ko lii.
Aïda, man waxuma loolu yépp sax, mais man sama papa sax nee na damay ñibbi, waaye man duma dem fenn, fii laay toog ak yéen. Aïda nag, lii nii tey ñu wax fii, dama bëgg mu yem fii si ñun, bu ko kenn yëg, na yem si ñun. Dégg nga li ma la wax? Ndax lii buñ ko yëgee rek du baax. Bu ko kenn yëg, na yem fii.
Bigué.
Waaw.
Gis nga lii?
Waaw.
Bu ko waa mbedd bi yéegee, ci yow lañ koy yéegee.
Man mi?
Waaw.
Loolu mooy sa xalaat?
Ah, lan mooy sama xalaat lu dul loolu?
Man dépassé naa loolu.
Leen daal bëgg naa la ko xamal, wax ji na yem ci biir kër gi, nañ ko gas suul ko ci biir kër gi. Su génnee nag ci mbedd mi, xamal lu ma la waxul.
Aïda, wax ji du génn ci mbedd mi, ndax xamal tax du génn? Su génnee sax sama gàcce la, ndax kër gi suñu sag la ñun ñëpp. Xam nga lan laay ñaan? Ñu jotaat suñu kër ci jàmm ak salaam toog, mais duma dem ci mbedd mi di weer mukk suñu bopp, ndax su ma la weeree weer sama bopp. Yow nag yaa xamatul ci ban étape laa toll ba ngay xalaat ay damay génn di ko nettali. Duma genre boobu.
Jotaat suñu kër.
Dépassé naa ko.
Jotaat suñu kër nga wax de.
Waaw. Dinañ
Yow Boubacar luyee kër gi nga naan jotaat suñu kër, bàyyi di wax jotaat suñu kër, ne kër gi ñu luyee.
Damaa xamul ci yooyu dara.
Bigué, baax na, merci. Loolu rek nga ma doon doyee. Man instant bi damaa nekk ci ay problème, dimbali ma rek. Baax na, merci, mën nga dem.
Dëkk bi am na yoon. Te man témoin la. Te pare naa foo dugg taxaw ma taxaw sa ginnaaw. Te témoin bi ma sëkk laa. Ànd nan maag yow dem kër Boubacar nga koy laaj sa kayitu kër, maa ngi taxaw.
Mi ngoog.
Mun la administration bi liggéeyul fan yi.
Ndekete feni neen boobu ba léegi.
Kon nag bu ko rey. Pistolet bi nag denc naa ko. Mi ngi ma denc. Duma la ko jox nag. Tant que jaaroo ci yoon wi ma bëgg nga jaar ci.
Waroon nga kaa bàyyi fa mu nekk nag. Waroo ko woon a laal. Li nga wax duma ci, li ma xalaat duma ci arrière. Duma ci arrière tey, duma ci arrière ëllëg, Seck. Parce que sama maam da daan wax à un fou fou et demi. Boubacar gënumaa dof. Buy dof maa ko gën a dof fuuf. Boubacar daal fu mu nekk ci àdduna dinaa ko fa loqati.
Salawal weer wii de doo ci jotaat moom. Bu fekkee crime rek nga bëgg a def, loolu moom naa la ko xañ. Dama ni góor a ànd si sa xel. Ah? Parce que yow mii su ma la seetaanee ci crime ngay jëm.
La war weer gi nag fa mu nekk waroon nga ko faa bàyyi te di nga ma ko jox. Di nga ma ko jox, xamoo fu ma ko jëlee. Foo xaw ma foo ko denc.
Góor, duma la ko jox tey, duma la ko jox ëllëg.
Di nga ma ko jox nag.
Duma la ko jox de.
Di nga ma ko jox de. Su ma la ko waxee di nga ko gëm. Delloo ko fa mu nekkoon wala foo nekk, fu mu nekk naa ko génne ci kër gi.
Waaw, baye boo kon yéen la wër.
Di nga ma ko jox de.
Billaay doo ci jot. Duma la ko jox laa la wax. Man mag laa. Duma xaar ay di dal sunu kaw. Te mbir mi xamal tàmbali maa may bul xam fu mu jëm de, ndax yaa ci dugal pistolet. Duma la ko jox nag. Loolu moom naa la leer nañ.
Boubacar moom.
Waaw.
Fu ma ko teg bët. Baax na.
Tubaab bu ñuul. Naa la jox pistolet bi fii ci kër gi. Ah? Man nga maa jaawale ak Boubacar sax dóor ma raasé may bal. Du ma ko def. Pistolet bi moom du ma la ko jox moom tant que demoo ci procès.